Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Law bi feebar bii di coronavirus di law ci Sénégal moo gën a soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool tey jile samedi 14 ci weeru mars ci atum 2020. 10 doomi aadama ak benn la ñu xamle démb ci àjjuma ji ne dañoo yore doomu jàngoro bi ci seen yaram. Moo tax it waa Sud Quotidien bind ci seen xët bu njëkk ni Touba coronavirus ba samp na fa bu baax a baax. Ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication jox ci kàddu gi docteur Abdoul Bousso di xamle ne bu ñu moyul dina am ñeneen ñoo xam ne boobule jàngoro dina leen dal ci réew mi. Ba tey ci suñu naataangoo yi féete Bourguiba, docteur Abdoulaye Bousso di leen xamal ne ci jamono ji 10 doomi aadama ak juróom-ñeent ñoo am boobu jàngoro ñu duppee Covid 19, ñeneen ñaar ñoom jot nañ cee wér. Wante warul tax xel yi dal, ndax bu ñu moyul daal feebar bi dana gën a law, ndax 70 doomi aadama ak benn yiñ doon ruumandaat bërki démb, docteur bi di xamle ne ñoom ñëpp mën nañu am boobule jàngoro. Suñu naataangoo yi di ñu xamal ne Macky Sall dafa wone ne bëggul addu ci mbirum dàq xew-xew jëm ci wàllu diine, moo tax it boobule décision daka bàyyeeg kii di Niass. Président Assemblée nationale démb dafa convoqué ci gaaw gaaw bureau Assemblée nationale bi ngir wax kilifa diine yi ñu dàq bépp xew-xew jëm ci wàllu diine. Ak law bi nga xam ne moom la Covid 19 di law ci biir réew mi, Serigne Mountakha dakkal na bépp ziar jëmale ca moom. Direct News bind ci seen xët bu njëkk ni mën na am sax ci kanam dañuy tere benn yoon bépp ndaje jëm ci wàllu diine. Direct News ne décision bi nga xam ne moom la xalif général kullu murid jël nag ñàkkul dina am ñeneen ñu ci roy. Loolu nag du gis-gisu Les Échos. Les Échos bi ñu xamal ne laaye ni xalaatuñu benn yoon di tuxal appel bi ñu war a amal. Daaka bu Medina Gounass ak ziar général bi it yëgaguñu fenn fu ñu ko dàqee. Ci jamono jooju nag waa Jamra ne dañu war a sax nag benn yoon dakkal julli jumaa yi. Thierno Bocoum jiite mouvement Agir moom di xamal suñu naataango yi nekk ci Bourguiba ne waruñ toog ba mbir mi ëpp loxo ñuy soog a jëf, bu yeboon ñu jël suñu matukaay. Ba tey ci laaj bi ñuy laaj ndax xew-xew yi nga xam ne day dajale ay askan yu bëree bëri dañ ko war a wëyal, Sud Quotidien jox ci kàddu ñenn ñuy yëngu ci langue politique bi. Abdoulaye Wilane ak Abdoul Mbaye moom nee nañu li ñu war a def sax benn yoon mooy nilal bépp ndaje jëm ci wàllu politique, tàggat yaram, diine ba yegg ci caada fépp ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci yore kàddu Ligue démocratique di Moussa Sarr, leen wóor na ko nañ delloo ci xel yi, ndax li ko wóor ba wóor mooy nguur gi bu jotee dana jël décision ya war. 10 doomi aadama ak juróom-ñeent ñoo amee coronavirus. Waa Soleil ñoo ñu koy yeggee. Ñi yokku ci ñi am doomu jàngoro bi mooy 10 jegeñaale ak benn yu émigré bi nga xam ne moo ko am ci Touba. Di ci Ndakaaru rek la ñuy faj ñooñu le. Soleil ñu ñuy xamal ca Louga nag njabootu émigré yi nekk Italie foofule ca Louga ñu ngi yëg bu baax a baax jeexitalu feebar bi. Jeexitalu feebar boobu sax la ñuy des ak waa 24 heures bi ñu xamal ne ci diaspora bi nag seen dem ak dikk wàññi nañ ko bu baax a baax, yónnee ak jot xaalis bi itam melatul na mu meloon. Loolu yóbbee waa 24 heures ne njabootu Sénégal yi daal yëg nañu bu baax a baax jeexitalu coronavirus boobule. Coronavirus bi nga xam ne dafa samp bu baax a baax ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, Sénégal mooy ñetteelu dëkk ci l'Afrique bi nga xam ne Covid 19 moom la gën a sonnal. Bu ñu sukkandikoo ci waa Libération. Tribune moom di dellu si lan moo war a tax ci dëgg-dëgg ñu jaaxle ci bile jàngoro. Law bi nga xam ne moom la coronavirus di law soxal na it waa LAS yi bind ci seen xët bu njëkk ni coronavirus ub na bopp yépp ba ñépp am ci ab tiitaange. Li ko waral mooy gaawaayu law bi muy law. Moo tax it umra bi moom far nañ ko niilal, te lépp lu jëm ci wàllu waajal hajj bi moom takkal nañ ko. Décision boobu nga xam ne kilifa yi nekk ci Arabie Saoudite moom lañ jël, président Macky Sall di ko rafetlu bu baax a baax ne décision bu war la. Waa SAD it law bi nga xam ne moom la coronavirus bi di law soxal na leen. Ci CAN 2021 bi jongante ci biir mbokk bi waroon a am ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau dàq nañu ko. Waa SAD joxit kàddu Mbaye Niang. Mbaye Niang dellu si bu baax a baax wàllu sélection bi ñàkk teew ñañ say ci équipe nationale. Mbaye Niang waxtaane it lépp lu jëm ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations ak ay mébétam. Mbaye Niang di xamal waa SAD ne mi ngi ci liggéey gu méttee métti ngir am ay coupe yu bëri ci clubam, rawatina ci équipe nationale. Ñu jeexale kook waa sunu lomb jox kàddu gi Tafa Gueye. Tafa Gueye di xamle ne li ko ñor mooy opération bii mu duppee wër ndombo jële fi CNG. Alioune Sarr moo war a jóge ci boppu CNG bi, Matar Ba it war na ci àddu. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.